Fondation bi wuyoo ci turu Ndawi Sëriñ bi dëkk ci Madiyana 3 amal nañ journée bu am solo tey jii. Dugg ci biir mbedd yi, fépp fu taq, fu ay fafteen am, ñu dagg ko, tonni mbalit mi def ko ci jàll, fas ko yéene tuuri ca na mu gën a rafete. Fondation bi nag, màggalug Tuuba dañ koy dundal, waaye mboolem bés yi am ci yoonu murit dañu koy dundal. Tey ji nag amal nañ taxawaay bu am solo ngir lépp luy mbalit ci koñ bi wala taq-taqaat ak fafteen yi, ñu dagg ko, dajale ko. Ñoom nag dañoo boole seen ay doole, seen ay bëgg-bëgg, fas yéene liggéeyal sëriñ bi ci dëkk bu sell bi di Touba. Am ay góor ak ay jigéen, ay mag ak ay ndaw, ñu ànd jaayante bu wér cëng ngir mbalit mi nekk ci koñ bi, ñu fas ko yéene jële fi ca na mu gën a gaawe. Fondation Ndawi Sëriñ bi, dañuy teewlu ñenn ci ñoom ñu yëkkati ay kaddu.
Fondation bi, maanaam mbir mi, fondation Ndawi Sëriñ bi la tudd. Avant loolu sax tuddutoon fondation Ndawi Sëriñ bi. Mi ngi nekkoon jaayante ci bisu màggalu Tuuba. Loolu yi lañ ko tuddee woon. Nga xam ne dañuy dundal màggal gi, dañuy baas fii ci diggu koñ bi. Fanaane ko dundal ba bés set. Bi at mi jàll, yaakaar naa ni am na. Ba ñu ngi waaj édition bi nu jëm. Waaye ginnaaw bi nu wootee, xëy na ndimbalu sëriñ bi fekk nu ci ak tawfeexam. Ba fu nekk rek mbooloo dafa jóge di ñëw, ànd ci liggéey bi. Ci noonu lan toogee xalaat ne mbir mi kat boo ko yemalee ci màggalu Tuuba rek, tënk nga sa bopp. Te itam sëriñ bi, donte màggal mooy bisam bi mu gën a yitteel, waaye bis yëpp bisam la. Léegi ñu ne nan yaatal mbir mi. Biñ ci waxtaanee ñu ne ah, la gën a yaatu kon mooy fondation. Fondation moom mel na ni amul fu mu yem. Am na tàmbali waaye amul fu mu yem. Da ngay dem ba am ay son yu bari. Loolu yi moo taxoon, moo sabab ñu tuddee ko fondation Ndawi Sëriñ bi. Di dox ci màggal. Ndaxte moo taxoon ñu sas mbir mi, ñu sos mbir mi. Waaye bu loolu jàllee, bépp événement murid boo xam ne day am, dañu koy bëgg di dundal. Waaw, di ñi ngi amal ay ndaje tamit suñu biir, di waxtaan. Wax dëgg Yàlla, mbir mépp benn la. Waaye li nga fekk ñu koy def nii tey mooy dañ doon setal suñu koñ. Ndaxte maa ngi dégg si Mourou Moustapha, am na mag mu ko waxoon ne ko: ah Mbàkke kat, yoon wi bi muy doog a nekk ci xilaafa gi, Mbàkke kat, yoon wi diis na lool. Mu ne ko li nga may jàppalee mooy da ngay fexe ba defar sa jëmm. Loolu nga may jàppalee. Léegi nun jàpp naa ni li nu mën a jàppale Cheikh Mouhamadul Mountakha, ñu ñaan sunu borom yàggal ko fi te tëbb ko kattan, ba li mu yéene mu àggale ko ci jàmm ak sago. Léegi li nu ko mën a jàppalee mooy kenn ku ci nekk defar sa jëmm, waaye defar sa melokaan, defar sa gox, defar fi nga dëkk muy Madiyana. Ginnaaw loolu tamit yéen ñi nga xam ne yéen, maanaam waa Touba ci kanam laa bëgg a wax. Touba ci kanam tamit lii liggéey bu ko soxal la. Moom tamit ni ñu ko mën a jàppale mooy tàmbali, ndax dañuy wax ne bay tàmbali sa wewu tànk. Léegi après Touba ci kanam, yéen ñi nga xam ne yéen sunu jëruñ ci Madiyana, ñuy association ànd taxawu Madiyana, yéen tamit lii lan leen mën a jàppale mooy tàmbale ci sunu bopp, defar sunu koñ. Wax dëgg Yàlla, ba tey maanaam du ngeen fi ñëw mukk am ci koñ bi loo xam ne da nga leen métti. Madiyana nag, wax dëgg Yàlla, surtout sunu koñ bi muy Madiyana 3, wax dëgg Yàlla, bàkk nañ leen ci tàmbali lu loo xam ne maanaam mën naa bañ a àgg. Xëy na loolu pexe seetaane la. Waaye loolu tawfeex gi ci Sëñ Tuubaa def mooy nit su fekkee ne maanaam am na lu muy am na luñ koy waxee, am na luñ koy waxal. Maanaam lan koy waxal, saa bu demee ba xam ko rek, ba xam ne lii lan koy waxal, jàpp naa ne loolu mooy tawfeex ñi, ndax lan koy waxal, li muy njëkk a def mooy feex ba lii dañ. Ñun ndaw ñi nag, wax dëgg Yàlla, loolu mooy sunu bëgg-bëgg. Fexe ba wax dëgg Yàlla lépp lu ñuy wax ci waxal Madiyana, fu ñu ko tudd rek ñu ne ah, ñoom ay jàmbaar lan, borom yi pas.
Madiyana day quartier boo xam ne barkeel na ba noppi.
Waaw.
Sëñ Soñ bu nee na, yaakaar naa ne bu ci kanamee benn quartier du ko jiitu.
Ak sa Waaw.
Loolu rek mooy li ngeen bëgg a def. Boo xoolee itam université bi Sëñ Tuubaa bind ci xasidaam yi, wàccaan hu ban maskana taallumi wa mawdi al fikrati wa tafahumi. Loolu Madiyana la ko Yàlla def.
Ak sa
Ndox mu neex mi Tuubaa gépp di naan, mi ngi ci Madiyana. Kon ñun waa Madiyana, buñ booloo jàppaloo, kenn ku ne koñ ba nga dëkk nga doxal la nga bëgg, da nga ko mën a am.
Ci lu wér, ci
Ndax sëñ bi ñaan, sëñ bi bi muy ñaan Touba, Madiyana ngi ci biir.
Ci lu wér, ci lu
Sëñ bi amaat ci geneen xaas, amaat ci geneen tawfeex ju ko suñu borom defal.
Ci lu wér.
Kon ñun ñu fi nekk, comme li nga wax ne buñ góorgóorlu mën nañ ko am. Waaye bi ngeen xëyee tey, naka ngeen def ci mbalit?
Waaw, nun de bi nu xëyee, danoo joxe woon heure ne 9 heures la na fi ñëpp daje. Donte sax xaw naa am tardement tuuti, waaye day mel ni si xam naa doon ndekki. Waaye loolu 9 heures bi Bi mu tegalee tuuti rek ay 30 minutes jàpp 10 heures, gars yi ñëw nañ, wax dëgg Yàlla. Ñu dugg ci koñ bi, set setal ba sànq sànq lan poos. Wax dëgg Yàlla am na solo lool. Gars yi wane nañ pëseef, wane nañ fulla, wane nañ fayda. Muy góor Yàlla yi, muy jigéen ñi, wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lan. Waaw, di leen ñaaxal rek, ndaxte lii tey la tàmbali, tey la tàmbali, waaye dañoo bëgg comme tàmbali na rek dootul am limite. Weer wu jot incha Allahu taala danañ xool ajuma ba ca mujj, wala bu dul ba ca mujj ñu xool benn ajuma boo xam ne gars yi danañ am jot, danañ ko mën a amal. Bu ko defee ñu jéem ko defal.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di sant tamit ñi fi teew ñëpp, di wax ne tey maanaam gis nañ seen ñàmbaarte ak seen pësteef bu baax a baax. Di leen soññaal rek bu baax, ngeen gën a góorgóorlu te xam ni ndawi sëñ bi moom, buñ ko waxee jeexal na wax. Mën naa ne ñëpp ndawi sëñ bi lañ, muy suñu yaay yi ba ci suñu maam yi, ñun ñëpp ndawi sëñ bi lañ. Sëriñ bi nag def na ci Touba loo xam ne maanaam ñun ñi nga xam ne ñun la fi bàyyi ak njabootam gi mu fi bàyyi, ñun ñoo leen war a mën a jàppale, maanaam mu gën a jëm kanam.
Liñ doon seen taxawaay ci fondation bi lan la?
Suñ taxawaay mooy maanaam comme que suñ koñ bi góor Yàlla ñoo ko taxawal. Wooñ ñun soxna yi ñu pour ñu ñëw jàppale leen. Ñun tamit liñ ci def mooy gën cee góorgóorlu ba lépp loo xamante ni luy jëmal kanam Touba la ak Madiyana gii nii, ñu fas yéene koo def.
Li ma bëgg a wax mooy lan ngay wax nag soxna yi nga xam ni ñu ngi ci te bokk guñ ci liggéey bi wala ñi ci bokk, ban soññee nga yëkkati?
Ah, di leen soññi rek, di wax ne maanaam biñ ko commencé ak léegi xëy na am na at ak yoon bi ñu ko commencé waat, waaye wane nañ pësteef, wane nañ njàmbaar, te it maanaam ñi ngi ñëw. Waaye ma leen di ñaax rek pour ñu gën a ñëw, te xam ni maanaam li ñuy def nii lépp defaluñ ko kenn ku dul suñu bopp. Te Serigne Touba defal nañu loo xamante ne nii pour man war nañ ko koo mën a fay, donte mënuñu koo fay sax, waaye ñu am ñu jéem, ndax yaakaar naa suñu jéemee maanaam dinañ dem. Waaw, di leen soññaat bu baax nag, ñu gën a góorgóorlu, gën a pësteefu, te ba daray foo bañ a nekk ci ñoom. Waaw.
Jërëjëf yéen ñi nga xam ni yéen a ngi doon topp seen télévision As-Samadiyya TV, muy télévision boo xam ni liggéeyal Seexul Xadim rek moo ko tax a jóg. Di jaajëfal Sëñ Abdou Samad mi ko ubbi ngir dara tax koo jóg lu liggéeyal sëriñ bi. Yaakaar naa lii fépp fu ñu ko gis ci biir dëkk bi mooy loo xam ni lu am solo la, luñ mën a wane, ndax liggéeyub Sëñ Tuubaa la boo xam ne bu wér la, faaw ñu dem fa jël ko wane ko. Kon way leen di topp seen programme As-Samadiyya TV, moo xam ngeen koy topp ci rajo bi wala ci rajo bi 102.9, wala sax ci télévision bi, wala ci YouTube bi ak Facebook bi, ba ci mboolem suñ plateforme bi ak faa mën a nekk ci biir réew mi wala bitim réew. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.